Abaya bu ndaw bu ndaw, jubba bu ndaw, mbaxana bu ndaw, wut valise bu ndaw def ci yëpp nag, ni waaye ca nan demaat ci Astu. Bu ñëwee ci jigéen ji jox ko pour wax la ni dañu vivre avec des gens yu nga xam ni amuñu ci kaw suuf. Loolu boo ko tàmmee ba gimmi ci, te noonu nga leen amee ca tubaab ya, noonu nga leen amee ci arab ya, mais lu lay jaaxalati? Ah, kon enfantillage yi yëpp dafa lay reeloo sax, dafa lay reeloo. Ah, góor gi Modou Xaban ni mu tëxati woon, bu ñëwee ni: "Astu, Astu, may ma saawaay." Ma ni ko yóbbul, kenn du ñaan loo moom. Seetal loolu. Ci yooyu la ñu jëkke suñu najaayu gànnaar yi suba ñëw, kenn ku ci ne mat la mu doon tabarkal. Nuy jàng ci ñoom, di ànd ak ñoom tukki, ku ci mel ni Mouhamed Yahya al Alawi, ku ci mel ni Mouhamed Yahya al Tandaghi, ku ci mel ni, naka la tuddati, Wullu Fattan, Mouhamed Ali Wullu Fattan, ak rakk ji Selmu, ak Mouhamadou Lamine. Sama soxna damay wax ni mbokk daal moo foor, parce que Mouhamadou Lamine bii di nit ku weex tal, te boo ko xoolee bakkanam bi fàttali la bakkanu tantaasu, souriram bi fàttali la souriru tantaasu. Loolu daal doy na waar. Waaye fekk na ñoo bokk benn maam, ñoo bokk benn maam. Ci diggante ñi la ñu nekkoon, ah, di jàng ci ñoom. Keroog bi Serigne Babacar di bëgg wuy ci boroomam, te gouverneur ñëw ni ma dama bëggoon nga jox ma testament góor gi ma jàng ko, dama génne testament Cheikh jox ko. Wallahi, ni ko mu ngoog. Mu di ma xool, ma ni ko fii ñaari testament amu fi, bu Cheikh rek a fi nekk. Waaw, fekk dafa ñëw fekk góor gaa ngi tëdd. Mu ni ko metti lu naa lool, ndax ñu ngi ma nommé gouverneur rek ma ñëw fi fekk nga feebar, te bu ma sañoon fekk la nga wér ñu collaboré. Mu ni ko déedéet, paasewul, na nga ànd ak Cheikh rek ngeen dem ca néegam ngeen waxtaan. Léegi booba loolu la ma bëggoon laaj. Wante góor gi ci yitteem presque 30 minutes yu nekk mu ne Omar Samba seetal ndax noppi nañ. Ndeke booba yàkkamti na ma noppi ba ñëw rendre ko compte. Ba ni gouverneur dem, yàllaate ma ñëw wax ko li gouverneur wax. Mu ni ma kon nag boo yeboo defe nii, defe nii, defe nii, defe nii. Ma ne ko loolu kat kese kese du ko doxal. Ma ne ko kese kese du ko doxal, ndax dama dégg soxna Astu Kan wax la lenn, ndax dafa am gan yu xawul bare doole noonu ñëw fekk juste nga jóge ci salle bi ba dugg. Mu ñëw fekk li ci néeg bi ni la dama lay sarxu rekk dal di sukk pour ñii ñàkk doole te sug a agsi, nga génne rekk jàngal leen Faatiha. Nga ni ko demal waxtaanal maag ñoom, nga di ko tooñ, ni ko demal waxtaanal maag ñoom. Mu ni la jox ma li la Maodo joxoon. Ba mu koy jox rek ma waxtaan ak góor ñépp, sàkkal leen pexe. Waaw, loolu mooy dëgg, parce que nit du toog kese kese. Waaw, nit du toog kese kese. Waaw, te kenn du donn koo mëtul a doon. Ma la ko wax. Waaw, caaxaan baaxul. Waaw, mu ni ma rek jox ma. Moo tax il faut faire attention, parce que gis nga Cheikh yi mu wax yépp, boo xoolee testament spirituel am gis lu ci safaanoog la mu waxoon. Waaw, bu fekkul nga am ko rek di nga gaañ nit ñi, gaañ sa bopp. Maa la ko wax. Waaw, loolu mooy li nekk. Yooyu li ma ci def xaw ma na mu toll. Yàlla dogal sëñ Babacar jóge fi, ñu indil ñu xabaar yu bari ba am ñu ragal ni sax il y aurait du sang. Man leen mukk, man ni leen benn goutte de sang du tuuru fi, xamu leen sax lu xew.
Ñëpp defe ni caaxaan la. Ñu dëj ko ba mu sotti, benn goutte de sang tuur. Te loolu soo wóoluwul sa bopp du nekk. Waaw, soo wóoluwul sa bopp du nekk. Yàllaa te ñu dem ca, ñu xam ni ñu toog, commandant cercle ñëw seet si ma, ni ma: est-ce que mën naa jot ci caabi jàkka Maodo? Ma ni ko tamaa la koy jox. Ma ni ko je ne suis pas gardien de mosquée. Ah, ma ni ko je suis un commerçant, je fais du commerce. Nag mu ni dafay dof, parce que xamul woon loolu, xamul woon ni ñun sunu yoon ci jàkk, xamu ko woon. Keroog la koy soog a xam. Ma ne ko boo bëggee jot caabi jàkk, da ngay dem ci ilimaan ji mu jox la ko, et puis c'est tout. Mu ni ma tuddoo ci opposé. Ma ne ko ci kaw lan, fan laa ko teg? Dama ko tal di opposé ci ay jàkk. Ma ne ko kooku taluma ko. Mu dem ci ilimaan ja, mu jox ko caabi ji. Mu ni kon nag am na lu Cheikh lal. Seetal bii tooñ rek. Li tax mu nangu ñu jox ma caabi ji te réagirul, deful dara, xanaa ni patt pataaral, kii am na lu mu lal. Mais li ma lal, est-ce que dama ko koy wax? Duma ko ko wax. Toog naa rek ba àjjuma ñëw, ba 3 heures de temps des ci julli àjjuma, ma yéene lu ci dëkk bi yëpp ne ku yaakaar sëñ Babacar na ma fekk si ci bàmmeelam, ñu julli fa aljuma, et puis mu jeex, et puis mu jeex, et puis mu jeex. Adduna yëpp fekk ma fa, ñu julli juma. Ma ni leen lii dafa ay aramul, ah, parce que bu musiba amee dañuy def ñaari xaaj, mu jeex. Ñu xam ni li ñu bëggoon doxul, li ñu bëggoon doxul, parce que itam nit dafay xam priorité. Lu dul priorité nga teg ko de côté, jaru ko, jaru ko, jaru ko nag, ma wax la ko. Waaye nag comme ñoom ay rek la ñu bëgg, ñu ni nañ ko ëkk ci burdu bi. Mais duñ ma bàyyi di man laay li ma daj kenn daju ko, wallaay ndeysaan. Jëkki ba ca burdu ba rek, wóoluwuma ñu sotti militaire yi ci dëkk. Chef de subdivision bi ñëw seet si ma, ni ma burdu lañ ni duñ la may pour nga def ko. Ma ni ko naa ko def kay. Ma ni ko parce que loolu du seen wàll burdu. Ma ni ko yow sa yaram neexul. Waaw, ma ni ko weer wi feeñ na. Ma ni ko bu 9 heures rek maa ngi ca jàkk ci te ñëpp dinañ ma fekk. Ca 9 heures rek fekk yónni naa Alaaji Mbaay mu wax ko ci dëkk bi yëpp, àdduna yëpp fekk ma fa. Ma ni ne ñëpp sol lu weex, ñëpp sol lu weex. Ma ni ko am soxla ci sa bopp bul ñëw. Waaw, waaye ku soxla Cheikh Al Khalifa na nga ñëw, balaa fajar nga fekki ko. Waaw, ah, parce que caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Ñun ñëpp ñu dem ca bàmmeelu sëñ Babacar, moo ubbi burdu. Waaw, di ko woy ba ñu defee ni sëñ Babacar koy woy. Waaw, ah, parce que caaxaan baaxul. Wóolu ma lu dul commandant cercle aksi li tax ma soxla ma génn, mu ni te gouverneur waxewul woon noonu, nangam nangam, daf doon wax rek ni haut-parleur yi dañu xaw a fort. Yu kenn xam, yu kenn xamul, waay, yu kenn xamul, billaay. Ah, moom loolu ta ngay jaaxle. Bon, bañ ca jógee ñuy def tournée, te tournée yi moom doo xam ndax yow wàllu daara rek moo la ci yóbbu, mais doo xam façon bi ñu koy teeroo ñoom. Naka laa ñëw ba Saint-Louis, gouverneur touché ma, ni ma daal bu ma sañoon Doo dem gaaye. Ndax dafa mel ni ci rapport yi ñu jot, nit ñi daal bare nañu fa dem, te dafa mel ni jàmm yóbbuwu leen fa, yow lañ fay xaar. Te comme amul ay mbedd yu ma mën a def ay militaire pour ñu protéger la, ma di la ñaan ci sama wëllëre ak sa papa ak sama wëllëre ak yow, nga bañ fa dem. Ma ni ko d'accord, comme bëgguloo ma dem fa. Ma ni ko duma fa dem, te waxuma ko dëgg, naa fa dem. Waaw, mu kontaan nag, dal di téléphoné commandant cercle bi ci Dagana, wax ko ni ko Cheikh bàyyi na, dootul dem. Naka laa ñëw ci kër gi rek, ci ma dal, man leen damay dem Dagana, ah kii gaay, wax leen nag ni yoonu danger la, kon nag ku ci amul pas-pas na toog xaar ma ba ma wëññeeku. Ñi amul pas-pas toog xaar ma. Waaw. Yàlla ate commandant cercle jékki-jékki rek gis ma, ma jaar Dagana, ma nuyu ko, mu ne ma amee foo jëm? Ma ne ko maa nga jëm gaaya. Mu ni ma ah, gouverneur téléphoné ma ni bàyyi nga. Ma ni ko eh, gouverneur lu mu moom lay tere. Ma ni ko léegi mu ñibbi ci tugal, man maa fiy des. Comme maa fiy des te surtout El Hadji Malick la, te foofa la bokk. Ñu ni doon na fa bëgg a dem, gouverneur tere ko. Ma ni ko ça n'a pas de sens. Ni ko moo tax naa ca dem. Mu ne boo fa demee deret dënu tur. Ma ni ko benn deret du fa tur. Ah, ko wax. Naka laa dem gaaye bay dugg rek ni leen psychologiquement nañu jaar ci bàmmeel yi. Moom kat ñu dal di jaari ca bàmmeel ya, diggante maam Alpha ak maam Fama, waaw, bi jur Seydil Hadj Malick. Ñu toog fa rek di jàng suñu jàng. Loolu intrigué nag waa dëkk ba, la ca fa lañ ñu fekk. Ma jóg rek ànd ak ñoom wut ci kër ilimaan bi, kër Aline Diop Maymuna. Naka laa ñëw rek ni ko wool nit ñi ñu waxtaan. Mu wool nit ñi, dara xewul, dara xewul lu dul jàmm. Ñu wool nit ñi, ma waxtaan ak ñoom 4 heures de temps. Waaw, naka laa jóg, ñépp di taggaate, taal fetal yi, rey 12 xar. Waaw, ñu lekk suñu xar, naan suñu njar, naan suñu njar, ñu topp noog fetal yi, taggunu ba nu génn dëkk ba. Ma ñëw, gouverneur ni ma lii du kese kese. Ma ne ko du kese kese kay, waaw. Loolu toujours dafay am. Moo tax fokk xalaat bu sell mooy jiitu, bu jiituwul itam du sotti. Loolu nun seet nañ ko ba tàyyi. Dafa am bés ay gan yu jógee fële ca Sahara ñëw, ñu ngi ñu fekk Kaolack. Ñu ni ñoom duñu topp ci ilimaan bu nga xam ni dafay wat sikkimam. Ni daal ñoom, ma ni kon de du ngeen topp ci sunu gannaaw ne ñun ñëpp dañoo wat sikkim. Loolu kenn mësu ko gis. Rekk indil ñu fitna ba nga xam ne dañu doon xareek ñoom. Mujj na sax ma xas sikkim ñëpp te waruma, wax dëgg Yàlla. Waaw, daa dem naa ci ba di leen wax bayt ba, rus na sax waxati bayt ba, ndax ka ko wax dafa soxor. Waaw. Wa kullu mriin di lixyatin atwaliyatin yaqumu alayha danna anna lahu fadla, wa ma alfadlu fi tuuli sibali wa ardiha, ida allahu lam yajcal li saaxibiha aqla. Ndeke affaire ba mujj na ëpp loxo ba ñu ni dañ koy def jihaad. Wallaay, wala ma lu dul rek commandant cercle woo ma nit te dafa bëggoon ma ànd ak El Hadj Ousmane Kane ak Serigne Mouniru. Ma ne ko ay ca. Naka laa ñëw, Ko ci bureau, ñetti chaise a ngi nii, chaise bi mu toog a ngi nii. Mu dal di jóg ci chaise bi mu toog, dem toog nale Serigne Muniru ak Alaaji Ousmane Kane seq ko ñoom ñett. Mu ni ma nag yow yaay juge de paix bi, toogal ci sama fauteuil. Ma toog, mu ni ma atteel ma affaire bi parce que c'est grave, atteel ma ko, man manuma ko atte. Ma wax ko bayti bi, ni ko borom bayti bi dafa wax ni bari na ku sikkimam du gudd te gàtt xel a tax mu wàcc ko mu gudd. Ma wax ko ko dafa ree ba bëgg a dee. Waaye mu ni ma li ma ci gis te gis ko mooy toll nga foo xam ni muñ rek moo la war. Waaw, mu ni ma parce que koo xam ni da nga yërif xale yi ñoragul ak mag ñu jaaxle, mu ni ma muñ rek moo la war. Waaw, ni ma loolu laa ci xam. Yëkkati benn enveloppe bu def xaalis, ni ma maa ko def ci ngan gi. Ma ni ko bii de moom baax na. Waaw, tabarkal tabarkal. Loolu li ma ci am ci xeet, mais bu ci ne li koy réglé doo xam lan, doo xam li koy réglé lan la. Man li may yëg rek mooy tànk tooñuloo Yàlla di la wutal ay solution. Waaw, man noonu laa ko jàppe, jàppewuma ko leneen. Ba tax na looloo ngi ci ba ci sama diggante ak Ablaye Wade bi booba nekkagul président, laaj ko ko benn bés rek am lu mu tëral loo xam ne njëriñ la ëpp na, mu ni man rek la ko yéene, mu ni man rek la ko yéene, ñu doxal ko. Mais ndekk suñu ennemi yi ñu ngi tëdd rek, waaye ci musiba la ñuy jëm ak ñun pour affaire boobu. Mu yabal Ousmane Ngom, boo wooree Ousmane Ngom léegi mu wax la ko, mu dem ca réew ba fa mu am ba ma wax ak moom ci téléphone, mu ne ma yow rek la ñuy xaar. Ma ne ko su ma fi ñëwee danaa yàqal Ablaye Wade lu ma dootul xam kañ laa koy defal. Mu ne ma loolu mënul nekk parce que affaire bi lii, affaire bi laa, affaire bi lii, affaire bi laa, affaire bi lii, affaire bi laa, ba mu mel na espèce lu ko gën ci àdduna amul. Mais toujours maa ngi am benn lu ñuul lu may seen, Yàlla xam na ko. Ba Ablaye jóge ci ñëw, mi ngi ànd ak maître Madické. Léegi boppam doyatu ko ci affaire bi, maître Madické moo jël wax ma ba defe ni convaincre na ma. Ma ni ko mukk mukk, ma ni ko parce que yéen xam ngeen seen yéene, ma xamu leen seen ennemi. Ma ni ko te c'est très grave, billaahi laaj ko ko mu wax wax, ma ne ko mukk du ngeen fi jóge. Ba dégg ma jëppi jëppi ba ñu toogee ba aw 10 fan, Ablaye ñëw seet si ma, ni ma yow ku la xamaloon affaire bi? Ma ne ko Yàlla ma ko xamal. Ma ne ko mu ni ma suñ ko defoon ndeke guerre civile am ci réew. Seetal loolu pour wax la ni réew mi ma gënu ko jàngal, réew mi ma gënu ko jàngal, Yàlla xam na ko. Loo ci laal rek xam na nu fu mu jëm. Waaw, moo tax yi ci bare bare boo ko gisee da nga xam ne nit ñi tapaskat lañu, da nga xam ne tooñkat lañu, te itam lu ci ëpp ci réer lañ koy teg, te réer nag man la jur la ay yàqu-yàqu. Waaw, dama dem Makka fekk fa sama wëllëre bu amul morom, ñu jox ko projet jàkka Makka ak bu Madina, boole ko budget yu dul jeex. Mu ni ma loo ci xam? Ma ni ko man daal su ma doon yow doo ko ñeme ba mu jeex. Ma ni ko ndax liggéey yu mel nii normalement élément sacré yi ñoo war a ëpp doole élément profane yi. Ma ni ko ndax bu élément profane yi ëppee doole, suuf si ñu tudde ardul quds dafay mujj soppeeku, ñu def ko fu ñuy passé vacances, waaye fu ñuy ñaane ci mu nangu dootu fi am.
Ma ni ko teyit mën na porter tort buur bi ak commandant. Ma ni ko man loolu laa ci xam. Pour wax la ni li nga ko wax noonu, gisuloo ci benn ay, gisuloo ci benn ay. Bu ko defee moom mu roccee ko daw. Gannaaw gi ñeneen jël ko, waaye bi ko ñeneen jëlee itam seen dàll ràppe wu ca. Ça, il faut le dire, man xam naa loolu. Moo tax toujours damay wattandi ko. Gis nga jàkk sëñ Babacar bi, am na bés Abdou Aziz ñëw seet si ma ci il y a une quinzaine d'années, il y a une vingtaine d'années. Ñu ngi ànd ak benn architecte boo xam ne njabootu maam Serigne Touba la. Ni ma kii laa bëgg rek mu toppatoo ñu affaire u jàkka ji. Ma ni ko waaw, waaye ñaan ko ni ko bu mu ko décorer mukk. Ma ni ko parce que zina bokkul ci diine. Wax ko ni ko bu mu ko décorer, na ko bàyyi nit ñi di ci julli, di ci ñaan. Waaye bu dee dañuy dem ba seetaan di ko seetaan, ma ni ko yàqu-yàqu dafa dugg. Waaw, ma ni ko lu ma xam la, man yooyu may wax dama ko xam. Mu ne ma kon nag nañu def loolu. Waaye daal du aay pour suñu mbokk italien yi yiñ ci jotoon defar comme amul solo, ñu indi ko benn yoon. Ma ni ko ba tey bu amul solo rek, parce que man noonu laa gisee. Sëñ Babacar moo ma jàngal ni ma nit ku ñuul moo gën a sell pas-pasu diine. Waaw, ni ma xamuñu ko nag, ñoom xamuñu ko. Moo tax nag xam ko jot na, xam ko nag jot na, parce que nit ku weex lu rafet rek la xam. Alaaji Abdu Kan dafa defar jàkkaam ca kaw la, def ko jàkk néegu ñax, yéen ñëpp xam ngeen ko. Sëñ Babacar Sy ni ko mukk, danga koy tabax. Mu ne ko moo ko tabaxee ku ci julli du nangu, parce que dañ koy seetaan. Waaw, gis nga yooyu dañ ñu koy teel a jàngal, nu di ko fekke. Looloo tax du ñu encouragé nit ci muy décorer benn façon bi lu jëm ci Yàlla. Loolu mooy li nekk. Waaw, looloo taxoon ma ni ko mukk, nañ ko def bu simple. Ma ni ko ndax Sëriñ Abbas Thioub dafa daan wax ni bu fekkee ne bu ci nit duggee, bu tawee du tawte rek, nañ ko julli moo gën. Sëriñ Abbas Thioub moo ko daan wax. Su ko defee ci biir loolu, yooyu yëpp luñ nuy jàngal la, ñu xam lu ci wàllu diine ak lu ci wàllu folklore. Dañ koy xam. Lu ci wàllu folklore duñu sax, lu ci wàllu diine daanu sax, donte lu simple la sax. Loolu mooy li nekk. Te toujours, toujours loolu mooy wéy, toujours loolu mooy wéy. Bu ko defee nag, dafa am xeet yoo xam ne dañu xaw jegeñ bakkan, dañu xaw jegeñ bakkan, ba tax na li Maodo daan wax ni bu leen kenn roy ci diine mooy dëgg. Maodo daf ko daan wax. Waaw, mu mel ni kon yooyu yëpp buñ ko xasee yóbbuloo nag, daanu mën a organiser ci suñu niveau lu wax ja dul bare te njariñ la bare, lu wax ja dul bare te njariñ la bare, lu wax ja dul bare te njariñ la bare. Ndax ku toog atu Yàlla am njaboot te par at rek nga leen di gis, booba am na loo wóor. Waaw, man maa leen ko wax. Ba tax na situation boobu rek mooy li nga xam ne moo nekk. Ñu jéem ci bàyyi xel te xew-xew yeeg xoy-xoy yi, surtout xoy-xoy yi, ñu wattu ko. Dama am sama benn jarbaat, tubaab la. Waaw, maanaam nit ku weex la. Jabaram moom tubaab la, waaye moom nit ku weex la, parce que pakistani la, mais ki mu takk européen. Yàlla àtte mu jënd benn jullikaay, jullikaay mu jënd ko. Gis nga sunu mbokk lab bi, Yàlla daf leen may xel. Temps bi ñuy bare doole, dañu bare lu ñu tabax. Ñu dem ba néew doole ñëw, mënatuñ ko utiliser te bàyyi ko mu yàq aram na, ñu di ko jaay. Te loolu ñun buñ ko doon def rek mu baax, parce que di nga gis ku tabax jàkka dem ba dootu ko mën a entretenir, bëy bëy yaa ciy mujj. Ma wax la ko, mais ñoom duñ ko nangu, dañ koy jaay. Buñ ci jaayee 10 rek entretenir ci benn, te kooko xel la. Sama jarba boobu jënd ci benn jullikaay pour dëkkee ko.
Ma dem fa seeti ko. Waxuma la dara, mais valeur bi jullikaay ba am, kenn mën la ko nettali. Te mooy jamono yi ñu baree doole, ñépp di sukk ci seen kanam. Ndax bu jëkk religieux yi ñépp daan sukk ci seen kanam. Ba Yàlla wëlbatee jamono, ñoom ñooy mujj wëlbatiku di sukk ci kanamu ñépp, parce que noonu la jamono doxe. Wa tilkal ayyaam. Waaw, kenn amu ci pexe. Ñu jënd ci nag benn chapelle noonu. Mu ni ma kay visité ko, ma dem fa. La mu ko jënde jar na fukkam, Yàlla xam na ko, parce que ci li ñoo tuddee marmar waxsi bi moom lañ ko liggéey. Xam nga marbre ñaar la, arab yi ñooy wax marmar. Waaw, xam nga ñaar la, bu sauvage bi boobu moo am valeur, mais bii xoloxol yi amul benn valeur. Waaw, ça il faut le dire. Ma di ko sow nag, ni ko waa lu tax nga jëkk ma ci, parce que marbre bii nangam nangam, sow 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 sow. Pour wax la, mu mujj d'accord pour céder ma ko. Bi ma seetee ba seet ko ci biir, xam ne moom a ci gën a yey, parce que man ñetti pièce Sicap moo ma gënal château ba ci diggu Paris, Yàlla xam na ko. Ma mujj ko bàyyeeg moom, waaye léeg-léeg ma dem fa seeti ko, waaw, ci biir loolu. Mu mel ni nag kon ba tey ci côté boobu dafa am luñ ci war a bàyyi xel, ndax dama am benn mbokk boo xam ni bokkuñu diine, waaye nit ku ñuul la ko man, bokkuñu itam réew, waaw, waaye nit ku ñuul la ko man. Sama wëllëre itam mas na ko denc ba ñu teqali ko ci façon bu xaw metti, te moo di ki Senghor jëkk a denc, muy doomu Félix Éboué. Baayam ku am doole la, te tudde nañ ko place sax ca Paris, bien que nit ku ñuul la. Yàlla àtte, comme doom bu góor rek la am ak Senghor. Ma gis sam benn sët bu jigéen bu bokk ci daayira bi, ma ne ko kii may naa la nga nekk marraine am. Waaw, mu bëgg ci, wallaay ndeysaan, ba am ku ko bëgg. Ki ko bëgg jullit la, te moom Senghor a ko doon denc. Ñu def sëy bi, ñu teg ci fan yu néew, mu seet ma, ni ma daal dama dégg yu ñuy ñuuru. Ma ne ko yu demee naan? Mu ni ma dafa mel ni dañu bëgg ma tuub. Ma ni ko yow loo ci xalaat? Mu ni ma bëgguma tuub. Ma ni ko jeex na. Loolu mufti amu ca pexe, ilimaan amu ci pexe, keneen amu ci pexe. Te dëggu nga ni bëgguloo tuub? Mu ni dëggu na ni bëgguma. Ma ni ko jeex na, jeex na. Waaye gis nga loolu, am na ñu ma ci indil histoire yu la kenn mënul nett. Mais damay laaj nit ki am xel ni tuub du sëy du tax ma tuub, bañal ko boppam, kooku moo ko bañal boppam. Il faut que ñu wax ko ni ko moom mooy responsable lu dundam. Bu fekkee bëggul tuub kay du tuub. Kooku rek mooy li nga xam ne moo ci ne.